Ay seexandoor lañ, mënuñoo taqale. Moo tax ñu ne président Macky Sall moom dugal na imaam yi, dugal na labbe yi, dugg na ci jàkk yi, dugg na ci église yi, dugal na ci loxoom. Kon nag li ñu war moom, ñun ñi nga xam ne dañuy jiite dara ci lislaam, mooy nu dimbale ko te jàppale ko, suñu liggéey yépp nekk ci jéem koo dëgëral ci zahir ak ci baatin. Nañ ko ñaanal mu sax fi te dëgër, jàppale ko, waaye ñu jàppale ko ci bitti itam, ànd ak ñi ànd ak moom, sànnil ko carte yi. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu war, mu di cant. Xam nga cant, sant nit ak gërëm ko duul wax. Nit boo ko gërëmee nga sant ko, jëf lay doon. Jàngal Alquran, i'malu ala Daawuda shukran. Sant googu amal la, da ngay jëf. Kon nag loolu moom, kon nag gis nañ ne président Macky ba mu fi nekkee ba léegi dara yokkoowut ci njëg yi nga xam ne moom la ñuy lekk. Du ceeb, du diwlin, du saabu, du suukar, du meew, du luyaas, ba ata pétrole mu di essence. Kilogramme gerte yokku na, te it li fi nekkoon jógee na fi. Ba léegi maa ngi xam ay nit yu denc seen bon, ñu jàll jaay seen gerte, ñu jox leen ay bon, ba léegi kenn fayuñu leen. Waaye bi Macky ñëwee ba léegi, ku jaay rek ñu fay la, ku jaay sa gerte ñu fay la. Kon nag docteur Cheikh Kanté, ñu ngi lay félicité, waaye di la dëgëral, di la xamal ne sa mbër mi moom mat na mbër, jar naa jàppale. Te itam nag ñu ngi ciy sonne, boo jógee yaag sa njaboot, yaag sa jëm njaboot ak yaag sa cabinet yëpp yëpp, la tale ci directeur cabinet muy monsieur Kane, ma ngi nii ci sama wet, ak ku gën a suufe ci cabinet bi muy man, ñëpp rek ngay mobiliser. Ñi ñu la yoreel diine, muy Moustapha Guèye, muy Imam Sakho, muy Mamadou Mahmoud Niass, ñëpp ngay mobiliser, dugal leen ci loolu ñu def.